Fi ne ku ci gagné Pastef, gisuma ko. Xam nga lan mooy adversaire Pastef? Crise économique. Bu ñu ko éviter, mën nañ fee bañ am problème. Mais économie buy daanu moom, amul benn gouvernement bu ko mën a résister fii ci Afrique. Gouvernement européen sax mënuñu ko résister, waxuma gouvernement africain yi. Nit ñi bu ñu xiifee sa waay, insécurité sax lay jur ci réew.
Effectivement. Mais ci ñi nga xam ne seen dañoo amoon certitude ci ne élection yi par force Pastef da koy perte, Doudou Coulibaly ci la bokk. Waxam ji mu wax ne bés bu Pastef gagné élection yi, nañ ma wooyee Adji Sarr, nañ ma ko tuddee. Wax jooju fi ne mu ngi wër fu ne ci taskatu xibaar bu toll ni moom, chroniqueur bu mag bu toll ni moom, ak expérience bi mu am ci politique, waroon na mën a jàng ne fii la yëf yi jëm. Yow nooy jàngatee loolu? Est-ce que waroon na waxee noonu?
Non, loolu Loolu xëy na man dégguma ko sax, mais xëy na analyse am la rek. Analyse moom da ngay analyser mu ñëw, nga bañ a analyser mu bañ a ñëw.
Mais kilifa nga ne bu nangam amul.
Waaw, non, xam nga, non, kilifa wax na fi lu ne, waaye Sonko mi wax na fi lu ne. Bu ñu kenn sonal, waaye bu Sonko yàgg naa wax lu gën a garaaw loolu. Fii Sénégal wax dootu fi garaaw, wax mënatul garaaw fii ci Sénégal quand même. Bàyyi leen yooyu mu sedd. Ay wax yu garaaw rek moom na Sonko moom sa waay lu ne wax na ko fi, lu gën a garaaw yooyu yëpp garaawul quand même.
Mais journaliste nga ne nañ ma tuddee Adji Sarr.
Ah mais Premier ministre.
Mu am ay doom.
Waa léegi premier ministre.
Am ay soppe, am ay élèves yoo xam ne moo leen jàngal.
Waa léegi premier ministre. Waa léegi yow Waxu Ousmane Sonko premier ministre bi, noo koy def? Ousmane Sonko chaque jour bu waxee nga def ni loxo dem gémmiñ, yooyu yëpp yooyu garaaw.
Bul comparer Ousmane Sonko ak Doudou Coulibaly.
Ah Mais ay nit lañ quand même, ay borom kër lañ, ay kilifa lañ. Kilifa kilifa rek la mën a doon quand même. Mais wax yuy taf gémmiñ moom ñëpp a koy wax. Genn wàll gépp dañuy wax lu taf gémmiñ, njuumte la rek.
Dencal vaaral ndax li ma waxoon, xam nga ñoom dama leen ko wax, ñu def ko, ah seen booy Pastef bi mooy neen def na leen seen reetaan boobu, vous allez perdre les élections. Xoolal, tey laa ko waxaat, yokkaat ko si: Pastef va perdre les élections. Je maintiens mes propos. Pastef bu pertul élection yi, nañ ma wooyee Adji Sarr.
Non, daa juum, daa juum rek. Loolu njuumte la.
Waaw, mu ngi noonu en tout cas.
Loolu xam nga njuum ak analyse, parce que nag attention, avant élection yu jub si, gisoon nañ benn climat boo xam ne, alors que même Ousmane Sonko sax loolu daf ko tiitaloon. Da doon diglu reportage Ousmane Sonko, boo gisee mu ubbi maire yëpp daw fàq ñëw, transhumant yi ñëw, ñoom Bara Gaye ñëpp ñu ne moo leen woo Kolda, alors que nommé nañ fa VDG, ah, alors que boole Mame Boye Diao gu rungu ñëpp, dëkk bu mu dem daal maire yëpp rungu indi. C'est-à-dire que moom am na lu mu doon sentir.
Kon ci dernière minute yi la def remontada.
Ah mais ci la tey nag ñoom ñoo organiser élection yi, yu bari dañ koy xam. Mais Ousmane ni mu ubbeele gars yi ñu fàqandoo daw ñëw sàcc seeg ñi ñu jiiñoon rapport yi yëpp, moom dafa dem ba xàmmeetul. Moom dafa indi rek liy buub di indi rek. Xam naa danaan su ma paree tànn, mais buub na ba doyal quand même. Moom sax sentiroon na ne mbir mi, ah sa waay, affaire yi naa wut wàllu, mais daa wut wàllu quand même, nañ waxante dëgg.
Mais gis naa ne daa nga wax ni élection yi Pastef dañ koy ñàkk, mais daawoo waxee comme nii su ko gañee, suñ ko gañee nañ ma wooyee Adji Sarr, nañ ma wooyee Demba Kandji,
Non, man c'est bu ma doon wax sax damay bàyyi. Man bu ma doon wax sax dama naan gëm naa ni wala yaakaar naa ni.
Waaw, yow moom.
Mais du ma ñëw ma ne ñii dañuy ñàkk, dama naan man li ma gëm. Que ñii dañuy ñàkk élection yi. Te loolu fi ma ko teg mooy jàppoon naa ni Sénégalais am na ñu may wooy ay xar. Man pour man nag ne 80% duñu ay xar, parce que am na ñoo xam ne man am mooy am naa yàqin ne dañuy voter Ousmane Sonko. Moom mooy les moutons de la République. Ñooñu moom lu mën a xew Ousmane lañ bëgg. Maa ngi ciy nuyu sax sama benn xarit taximan, ñoom trois trois fan 1000 francs la ñu cotiser par mois ba léegi. Ñoom tamit yàlla na leen Yàlla yërëm, yàlla na leen Yàlla yërëm te xaare leen àjjana.
Yow kon am nga xaritu mouton kon.
Waaw, non, du jeex.
Loolu nga bëgg a wax.
Xar yi kay li ma ci yor du jeex, li ma yor ci ay xariti xar.
Xam nga yow joxoo cër sa xarit Abdou Nguer yow.
Du jeex. Samay xarit lañ, waaye li ma ci yor ci xar du bari na trop.
Yow ni ngay tuddee ay Tamit Abdou Nguer.
Te en même temps xoolal. Ah, attention.
Il faut arrêter ça.
Même des fois damay daje ñoom circulation bi sax, ñu ne ma noo yéegal foo jëm ñu yóbbu la, mais teewul ñu nekk ay mouton quand même. Parce que am na loo xam ne diglu ko sa bopp tamit dafa neexut a wax. Léegi nag élection yi jeex na, résultat yi am na, Pastef gagné na, mais lan moo ci war a topp? Loolu mooy question bi.
Waaw, loolu tamit lu am solo la. Lu ci war a topp.
Léegi lan moo ci war a topp? C'est-à-dire que laaj nga ma dépense, jox naa la, dem nga taal ba ci digg bi nga ne ma li nga ma joxoon doyut, ma làmbaat boole ma ci wax de dolli la. Léegi lu des?
Dem togg.
Taaj yàq.
Dugg dem togg taaj yekk.
Taaj yàq, ndugg nga kay ba taal. Ñoom ndugg nañ ba taal. Jékki-jékki daan ne Affaire yi doyut.
moo des.
Léegi assemblée bi mënuñu cee liggéey, dañ koy tas, ngeen dolli ñu. Nit ñi ba tey loolu garaawul de, ñu jël dolli la. Léegi lan moo des, Aliou? C'est-à-dire que damay bañ li leen daloon présidentielle dalaat leen, topp feet gi, azalaay kin faat palace Ba jékki-jékki sentir que ne réew maa ngi suux, nga génn doog a wax état en ruine. Yaakaar naa loolu du leen dalaat. Topp feet gi, gagné nanu, yëngali mbagg, aji mbagg, dem bañ installé assemblée, nga dawalaat 2 mois, 3 mois, lépp na kakk. Boobaa looy layati? C'est que nag ñoom moom mën nañ lay lu ne moom, parce que gis nga nit bu xasut, nit bu xasut, bu xasee ñeme Yàlla moom garaaw. Ñoom dañ mën nañ tasati ci plateau yi lay, waaye est-ce que yaakaar naa nag rusukaay boobu moom dinañ ko am ba dootuñ ñëw di jàkkaarloog man di lay? Parce que ñoom buñ jàkkaarloog man, lan lañ may wax? Gañe nañ. Léegi lu ci topp? Léegi da ngay gañe rek dem feetu, mel ne benn équipe navétane. Mais équipe navétane sax bu gañee day préparer déwén, am déet? Club bi bu gañee sax day préparer déwén.
Effectivement.
Fallait que mu préparer déwén pour déwén mu def résultat. Léegi ñoom sax defaguñu résultat sax, mais malgré gagné nañ. C'est-à-dire que benn équipe la boo xam ne bi mu ñëwee fubalul, dafa lijjanti ray temps, lijjanti ko, gagné na. Équipe boobu, est-ce que warul dem nag wuti ay joueurs, ñëw defaruwaat ba déwén bu egsee nekk équipe bu samp?
D'accord.
Bi point bi ma leen wax, bu leen neexee ñu jël ko, bu leen neexee ñu falan ko ci àll ba. Benn adversaire la Pastef am, mooy crise économique.
Bu ñu war a xeexal.
Bis bu ko éviter ba loolu amut. Ku koy gañe ak ku koy gañe, looy wax?
Kon ñi fi nekk ñëpp mënuñoo.
Non, mënuñu. Maanaam Pastef bu defaree taxawaayam, fexee régler économie réew mii di nërmeelu ji.
Kenn du ko gañe.
Xam nga Banque mondiale takk na jóg, nee na 2025 moom janvier lay kii nu juin, xaaju at ma lay doog a dugalaati koppar ci réew mi. Ba pare wax ñu ne sax koppar yi mu jot a dugal, ñun date bi ñu waroon a fay sax fayuñu, lu ñu waroon versé, versé wuñu. Léegi loolu nag, Alioune Badara, ci lañ war a taxaw très seetlu, parce que nag li mu waroon a joxe fan yi dafa waroon a bokk ci liy compléter affaire yi bala ñoo amaat budget. Mais léegi bu ñu wote waatee budget, war a wuti lu ko complet, rapport Cour des comptes bi bu génnee wax lu contraire ka li Ousmane Sonko wax, léegi nuñ nar a def? Ku dul xalaat ëllëg, lu la neex waxal.
D'accord.
Rapport Cour des comptes bi léegi mu génn, décembre, janvier day génn. Léegi bu génnee ne ñi fi jógee kat, wax dëgg Yàlla jëluñu, wala liñ jël kat tolloo wut ak li waa ji wax, wala ah ñii kat jëluñu. Léegi fanam après ñun Ousmane nu ñuy def ak moom?
Nan lañuy def ak moom?
Waaw, loolu moo jar a laaj.
Xëy na buñ
C'est-à-dire wala boog lan lañ ko war a wax, wala day defaat waxam ja rek, ku ma weddi ma dugal la ci kaso bi. Xanaa loolu duñ ca àgg, ndax ñëpp ngi xaar Cour des comptes. Bañ na ko ba FMI ak Banque mondiale, parce que ñoom Cour des comptes la ñuy xaar. Kon mbir mi daal, destin réew mi mu ngi ci loxoy Cour des comptes. Waaye nag léegi bu Cour des comptes génnee ne dañ doon trafic chiffres yi, dañ ko doon falsifier, waaye léegi ñun ñi ñu war a jox koppar, nan lañ koy gisee après ñun tam, ñoom tamit? Léegi ban bët lañ ñuy xool?
Loolu quand même àggaguñ ca, xam naa buñ ca yegg.